كلمة. اقرأ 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 اقرأ، كانت أجمل حكمة. اقرأ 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 اقرأ، كانت أول كلمة. اقرأ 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 اقرأ، كانت أجمل حكمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 اقرأ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu teelu ci xew Asfiyahi, ñu ngi leen ñu nuyu, leen ziyaara, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu nuyu mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak sëriñu daara yi, parents d'élèves yi ak xale yi nga xam ni ñoom ñoo tax képp kuy wax ci daara di ci wax. Yal na Yàlla taxaw leen. Ñu nuyu sëñ Babacar Sy Mamadou Mansour ak mboolem ñu njaboote ñëpp, ñaan Yàlla sàmm ko, wattu ko, aar ko ak mboolem ñu bokkal këru diine yi. Nuyu sëñ Cheikh Diagne Sy Mamadou Mansour ak ñi mu njaboote ñëpp. Mbokk yi, des ngeen seen émission Borom Daara yi. Borom Daara yi di am àllarba ju nekk bu ñu jëfandikoo yëfu ngeen ba noppi, 15 heures jàpp 16 heures, ngeen ànd ak émission Borom Daara yi, ñuy dalal mboolem acteurs yi ngànk daara. Muy dellusiwaat émission bi dimanche ci 9 heures jàpp 10 heures. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a koy teewlu, am ngeen cant, am ngeen ngërëm. Yal na Yàlla saxal diggante bi te may leen ci tuyaaba. Mbokk yi, tey seen émission Borom Daara yi am nañ fi gan, jeneen daara joo xam ni ñëw na ngir wane produit am bi muy génnee ci daara ji. Bi ñu génn, ñi ngi àndoon ak Oustaz Omar Dia bi mu nekk émission bu am solo lool. Mboolem kilifa yi rafetlu ko. Tey nag ñi ngi àndaat beneen daara, daara joo xam ni maga ko samp, di magum sëñ Babacar Sy, di Alhaji Adama Diagne ci banlieue bi. Bu ko defee, ki ñu fi dalal mu ànd ak benn ci acteuru daara yi ak waa daara ji, di imam Khalifa Diagne. Min na kër gi, ndax kër gi këram la. Egsi na ci plateau bi ànd ak Cheikh Tidiane Diop bu Baye Jaaji Diop, na Yàlla yokk leeram. Bu ko defee ñu bàyyi ñu nuyoo ak suñu gan ñi ak suñu sëriñ si. Egsi nañ. Bismillah, imam Khalifa, asalaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على نبي الأكرم سيدنا محمد بن عبد الله القدوة الأعظم، وعلى آله وصحبه والتابعين لهديه الأقوم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di nuyu borom kër gi di Alxaaji Omar Ndiaye.
Maam Omar Ndiaye.
Maam Omar Ndiaye. Awalan sax ñu ngi nuyu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Yal na Yàlla yàggal ko ak njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp.
Amiin.
Di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Amin ak waa kër Sëñ Pape Malick radiyallahu taala anhu. Di nuyu mbokki Caaroy Kaw ga ñu jógee, Imam Jalak, waa dëkk ba. Di nuyu sunu rakk dañ fa bàyyi, di Imam Jawhar ak Mansour. Di nuyu waa kër gi ñoom ñëpp, ñëpp, mboolem ku fi liggéey rek ñu ngi lay nuyu. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk sag. Yow mi nga xam ne nag yaa ñu dalal, di sunu genn wàll, ñu bokk mission. Ñu ngi lay dalal bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla. Liggéey bi ngay liggéey ci wàllu Alquran te muy sa ndono, yal na yàgg.
Allahumma amin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Jërëjëf imam Khalifa Diagne, sëriñ daara, di directeur daara ji, di coordonnateur daara ji. Ñu jox imam Oustaz Cheikh Tidiane Diop bu Baye Jaaji. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, imam Mansour. Ñu ngi lay
Taal micro bi, taal ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, imam Mansour, ñu ngi lay delloo nuyoo bi. Di la nuyu, di la ziyaara, di baalu ñëpp xaq, di jël suñu nuyoo rek di ko sof ci suñu nuyoo kilifa gi toog, Alxaaji imam Khalifa.
Lu ngeen bokk?
Moom sama nijaay la.
D'accord.
Waaye man sama baay la.
Nijaay ak baay.
Waaw.
Xawul sori yoo.
Déedéet.
Nijaay ak baay. Nijaay côté yaay la de.
Moom sama nijaay la.
Waaw.
Waaye baay la ci man.
Comment?
Ndax lu tax mooy nit ki la yar, bi nga dee tut tànk ba ni nga nekkee mag, jàngal la. Jàngal la métier. Taxawu la. Kon kooku jàpp naa ni xooleewu la bëtu jarbaat.
Dëgg la.
Moo tax man fu ma nekk rek damay wax ni man duma ko wax nijaay, waaye baay la ci man.
Très bien.
Loolu moo waral ma ni la sama nijaay la.
Nijaay gi ban position la féete?
Nijaay ji ban position la féete?
Waaw, nu mu nekk sa nijaay, sa dafa bokk ak sa yaay?
Sama magu yaay la.
Ah, d'accord.
Mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, kon nijaay la.
Waaw, bi suñu waajur làqoo.
Sa yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Mook sama yaay moo ñoo bokk ndey ak baay.
Kon nijaay la.
Bi suñu yaay waajur wàqoo làkkoo, suñu waajur bu góor, Yàlla def ñu tàbbi ci ay loxoom, boobu ñu ngi nekk tout tànk.
Ndeysaan.
Mu mottali suñu njàng alxuraan.
Ñaata nga am?
Man maa ngi war a toll ci.
Booba ñaata nga am?
Boobu maa ngi am entre 14 ans, 13 ans.
Bi yaay ji génn àdduna.
Bi sama waajur bu góor di génn àdduna.
Bu jigéen bi laa wax.
Sama yaay jigéen di génn àdduna, boobu maa ngi am à peu près ay 7 ans, 8 ans.
Booba xale nga.
Boobu xale la, xam miinu ma ko bu baax.
D'accord.
Sama waajur bu góor laa gënoon miinanteel.
D'accord.
Mais bi Yàlla defee, Yàlla def mu fàddu, Yàlla def ma tàbbi ci ay loxoom, boobaak léegi mi ngi def lu mu mën ci ñun. Kon Yàlla na Yàlla taxaw ko ci loolu.
Allahumma amin.
Alhamdulilah.
Wolof nee na nijaay mooy ni yaay, ni yaay mooy comme yaay.
Ok.
Mooy huwa bi masabatil ummi. Huwa bi masabatil ummi. Mooy nijaay mooy ni yaay.
Mooy ni yaay.
Yal na ko Yàlla taxawu.
Amiin, amiin.
Taxawu la.
Amiin, incha Allah.
Ngay jàngale ci daara ji, kon moo la jàngal. Yëkkati jàngal la, nga dem ba ñëwaat ci entreprise bi, bokk ci ñi ngànk daara ji.
Bokk ci ñi ngànk daara ji. Yàllaa ngi dogal ñu ngi am suñu mag bu ñu fa bàyyi.
Oui.
Monsieur Ahmad Tidiane Diagne.
Ah, d'accord.
Yàlla def na moom mooy magu kër ga.
Oui.
Waaye teewul moom moo nekk ca daara ja.
Dëgg la.
Séqu ko ak ñun ak ña nga xam ni ñoo fa nekk di jàppalanteeg ñun.
D'accord.
Moom moo ñu jàngal. Ñu tourné ñëwaat bokk ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara ji.
Ñoo ngànk daara ji.
Waaw, di bàyyi suñu waar ci daara.
Lu am solo la.
Ndax nit bu fekkee da ngaa judd nekk say fekk say waajur ci daara, fekk say maam ci daara, yow mënoo lu dul topp ci seeni tànk.
Wallaay.
Ci tànk yooyu rek la ñu jéem di daw, di ci topp, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla jàppale ñu ci.
Kon daal dégg wa jam maam.
Waaw.
Jam baay. Bu jamul doom, doom deful taxawaay.
Waaw, moo ñu jam ñun.
Yal na la jam.
Waaw, amiin, incha Allah.
D'accord.
Amiin, incha Allah.
Waroon naa ñëw ci say laaj, waaye naa ci anticiper benn rek nga wax ci. Comme yor nga micro bi. Ñii yaay nekk ak ñoom ak ña fa des ñu bari lool, macha Allah, yal nañ gën a bari.
Amiin, incha Allah.
Diop Daara. Diop Daara, taxawu xale. Tey ñii yaay nekk ak ñoom ban heure? 8 heures ba 18 heures.
19 heures.
Ba 19 heures. 8 heures ba 19 heures.
Après timis.
Après timis ngay nekk ak ñoom. Kon ñii yow yaa wuutu ndey ak baay ci ñoom. Nooy def ba ñoom duñu sentir absence su yaay ak absence su baay?
Waaw, alhamdulilah. Moom daara ja Yàlla def na ni képp ku fa nekk rek, même bu vacances jotee pour nga dem sa kër waajur sax day dis si yow.
Ok.
Ngir Yàlla ak yaatu ji daara ji am. Waaye nit dina nekk ci daara te du fa yaatu. Waaye nit dina nekk ci daara yaatu fa ba nga xam ni moo koy gënal këram.
C'est important.
Ndakay sabab nag mooy melokaan ak comportement ba ngay am ak xale yi. Fexe ba xale yi miin la. Ngay dégganteeg ñoom, di kaf ak ñoom, di xam lan mooy seen Besoin.
besoin. Seeni xaajaat.
Seeni xaajaat nga nekk ci ak ñoom.
Ah, xaajiyaatu tifli.
Waaw, ndax daara ja, imaam mooy directeur bi.
Aywa. Oui.
Moo ngi saytu, moo ngi taxaw, bëggul dara dara lu takk ci daara ji.
Ah, set gi am na.
Set gi am na d'abord.
Bien.
Moom loolu ci loolu moom mooy devoir am ci daara ji. Bëggul tamit xale xëy ñëw am lu ko naqari, lu loo xam ne ci daara ji la koy fàbbee.
D'accord.
Chaque jour rek mi ngi jéem a xool daara ji ban taxawaay la am ci xale yi, ci seen njàng ak seen comportement.
D'accord.
Loolu it moom ku ñuy wax Cheikh Ahmad Tidiane yi, moom nga xam ni moom mooy yor wàllu direction bi. Moom tamit loolu moo ngi ciy bay waaram bu baax a baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax.
Di ko delloo ziar bi, incha Allah.
Da nga yoroon micro bi rek di nuyoo, moo doon la classe provocation. Waaye nag ñu ngi tàmbali émission bi. Kon Omar Fall, ñu dugg ci émission bi, ubbee ko Alquranul Karim. Joxal kenn ci xale yi mu ubbee ko Alquran, barkeele ko jotaay bi. Bu ko defee ñu dugg ci, ñu joggi ci nag, daal di annoncé suñu thème bi ñuy waxtaanee gannaaw aaya bi. Bu ko defee ñu jox kenn ci soxna yi, kenn ci xale yi di Mouhamad Bari. Mouhamad Bari ubbeek ñun quelques ayat qur'aniya. Bu ñu noppee ñu dellusiwaat ci waxtaan wi. Mouhamad Bari, salaamaaleykum. Na nga def?
Maa ngi fi.
Fàttali ma tur wi.
Mouhamad Bari.
Mouhamad Bari, nu sa yaay tudd?
Kumba.
Kumba nan?
Ba.
Kumba Ba. Sa papa nu mu tudd?
Ala Bari.
Ah, ñoom Ala Bari.
Alassane.
Ah, Ala Bari benn, Alassane Bari mooy sa waajur wu góor. Yal na Yàlla taxaw leen. Kon nga may leen ay aay yuñ jàng, nga déclaré Alquranul Karim. Bismillah.
Jël micro bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا، إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قالت يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث، من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب، وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-azim. Jërëjëf Mouhamad Bari. Jërëjëf Mouhamad Bari, yal na Yàlla barkeel aay yi. Imam Mouhamad Bari wax na aay yu am solo, ci la ñuy joggi am ci xalaatu waxtaane benn tomb. Omar Fall, ñu war a waxtaane le Coran et la solution. Le Coran et la solution. Alquranu huwa al hallu. Mooy Alquran, coowal àdduna lépp, solution bi mi ngi ci téere Yàlla bi. Kon daara mooy solution. Bis bu nekk ñu jëm koo gannaawal, waaye bu ñëw yàgg rek wàññeek dellusiwaat ca. Léeg-léeg, Imaam Khalifa, léeg-léeg crise am, crise sociale am wala crise politique am, waxuma la ñooñ daara, mais léeg-léeg sax ku dem bàmmeel lu yàgg la ñuy jël kasetam rek mu delloo réew mi fa mu nekkoon. Maa Alaaji Abdou Aziz Dabakh, léeg-léeg crise politique am, kaset dañuy génne kasetam rek teg ko rek, xool yi féexaat. Léeg-léeg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, saa boo toogee bu crise amee rek, bu ñu génnee benn extrait rek, boo ko dégloo rek mu yendoo am ci bis bi rek, solution am. Léeg-léeg crise am, baatu Sëñ Abdou Aziz Al Amin, bu ñu ko génnee rek sànni ko ci réseau yi rek, bu ñu ko dégloo rek, balaa ngoon rek conscience yi daal. Te ñooñ nag ñoom ñooy rumuusu daara yi ci Sénégal. Kon Alquran huwal hal. Imam Mouhamad Bari jox ñu id qaala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, ba lim ci jàng ci ay ayat. Imam, li ma la ci laaj ci li mu jàngale nii mooy diggante Yusufa la ak pénc mu ndaw muy këram. Baay mi ngi fi, tantaam mi ngi fi, ak fukki frère am ak benn ñi ngi fi. Imam, foofa crise bari woon na fa, crise bari woon na fa, waaye fexe na ba ci biir crise bi Yàlla tànn na ko fa, tànn ko ci biir ay frère am. Tey imam, loolu noo koy dëppale jamono ji nga xam ni li lay wër lépp day nekk mbonte, li lay wër day nekk mbonte. Ab xale génn fa, Yàlla tànn ko. Nan la amee loolu, imam? Nan la xale amee loolu ci ay biiri magam?
Tabarakallah. Imaam, ñi ngi lay nuyu di dikk ci li sunu mbokk mi jàng te mu am solo, te mooy Yuusufa ak ay bokkam, te ni ko xale bi waxe: is qaala Yuusufa yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa samsa wal qamara raaytuhum li sajidin.
Li sajidin.
Est-ce que ndax yonent Yàlla Yuusuf day xale, Waaye nag Yàlla def ci moom ay valeur. Lu tax bi ko Yàlla waxee, bi ko Yàlla wonee gént, ci mooy comme ni mu ko waxee ci Alquran, ni papa damaa gis fukki biddéew ak benn ak jant beeg weer wi di ma sujjootal.
Ndeysaan.
Yàlla wan ko ko ci gént, te mu dëkk ci kër gi ak i magam. Magam yi di mbooloo, mu dëkk ci kër gi ak frère ak rakkam.
Ak i magam.
Ak i magam.
Ay magam, waaw.
Ñoom ñëpp ay magam. Te mag ñi nekk ay mbooloo mag ko. Waaye ñoom ñëpp bi ko Yàlla wanee loolu mu denc.
Secret bi.
Secret bi. Denc secret bi ba toog ak papaam, waajuram mu Yaqub. Ñu ko papa, damaa gis fukki biddéew ak benn ak jant beeg weer wi di ma sujjootal. Papa ji ni ko nag laa taxsus ru'yaaka alaa Ixwatika.
ixwatika.
Ay doom, sa gént gi bu ko nettali mukk sa mbokk yi, sa mag yi, sa grand frère yi.
Lu tax loolu tax?
Wéeruwaay baax na, am kilifa baax na, ndax kilifa moo lay won solution.
Dëgg la. Voilà. Kon kër gi, tantay tantam mi ngi fi.
Waaw.
Ay magam mi ngi fi. Waaye romb na ñëpp dem ci borom kër gi.
Ñëw ci borom kër gi.
Ah, imaam.
Waaw kay.
Ñëw ci borom kër gi.
Ñëw ci borom kër gi ni ko papa, lii la ma Yàlla won.
Dëgg la.
Papaam ca na mu toll ak ni mu xamee njabootam ak ni mu xamee environnement am ak li ko Yàlla sédd ci may. Mu ne nag doom, doxel nii.
Doxel nii.
Doxel nii.
Doom, doxel nii.
Doom, doxel nii.
Kon kilifa soo ko fonkee rek mu diiral la nga jam.
Mu diiral la nga jam.
Très bien.
Waaw. Mu diiral la nga jam.
Mu diiral la nga jam.
Kon loolu da nga ko mën a jànge ci garder secret. Am mbootu biir. Waaw. Lu jafe ci jamono.
Am bàmmeelu biir.
Am bàmmeelu biir. Lu jafe ci jamono.
Ndeysaan.
Waaw, lu jafe ci jamono bi ñu toll nii. Waaw, te mooy garder secret.
Léegi sax waxuma la wax ko, waaye dañuy dem sax ci TikTok bi lañ koy waxee léegi.
Voilà, voilà. Te du nekk solution.
Mukk. Yokk joote la.
Yokk joote la.
Tey soo yeewoo suba teel, imaam, bu xibaar yi jàllee diggante 9 heures ba 11 heures, ay weerante rek, weerante rek.
Weerante rek.
Weerante rek.
Léeg-léeg ñu wax ci, wax ci.
Faits divers yi ci rajo yi ak télévision yi. Sama nijaay def na ma nangam, sama baay def na ma nangam, man ma def nangam. Dem nga daw dem ci wax ko ca rajo ba, ah, ca émission ba. Du jar may wax émission yi. Émission yoo xamante ne ay weerante lay doon rek, faits divers yi.
Weer, Weer rek.
faits divers yi. Te am nga baay boo xam ci kër gi soo ko waxoon, yam ci moom rek.
Waaw.
Nga am, di nga am solution.
Mu jox la solution.
Ok.
Mu wan la solution. Ndax solution Yàllaa koy joxe.
Dëgg la.
Bu ko Yàlla joxalee nag, te def nit ki muy sa waajur, di sa kilifa, boo ko xeebul rek am. Xam nga sëñ Cheikh day wax ni.
Radiyallahu anhu.
Ñàkk a topp sa kilifa, ñàkk a dimbali sa kilifa, nee na ca la xaru yam.
Ñàkk a dimbali sa kilifa, ca la xaru yam.
Ca la xaru yam.
Ah, bien sûr.
Ñàkk Waaw, nee na ñàkk a dimbali sa kilifa, nee na ca la xaru yam.
ca la xaru yam. Waa, xaru mooy yàqule.
Mooy yàqule.
Imaam, est-ce que xam nga ni passé yu bari yi ci jamono ji sax, te passé yu bari yi ginnaawal kilifa moo ko waral.
Moo ko waral.
Imaam nga nekk ci jàkka yi maye sëy. Takk sëy boo takk, mën naa am balaa am un an sëy ba yëngi rëngi-rëngi. Wala boog ndeem du dañ sax, day dañ.
Dëgg la.
Te ni takk yi baree la fase yi baree. Te lépp nag ñàkk a bàyyi xel kilifa gi ñu jëloon jiital ko. Dañ koy gannaawal léegi.
Dañ koy gannaawal. Ah, moom la Yàlla wax di. Ah, moom la Yàlla wax. Nee na bu ngeen demee ba coow am, fa ngeen jaaroon ba sëy am, jaaraat leen fa.
Wa in xiftum shiqaaqa Fab'athu hakaman min
shiqaaqa baynihima. min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wa in yurida
islahan yuwaffiq llahu baynahuma.
Ma ngoog. Ma ngoog. Te mooy kilifa.
Oui.
Yàlla mi ko jiital xam ne li tax mu jiital ko.
D'accord.
Waaw. Moo tax bu ko xeeb, boo ko xeebee rek, musiba am.
Beneen bi, imaam, mooy xale bu tuuti muy Yusufa ci biir ay mbokkam.
Yàlla tànn ko ci biir ay bokkam te tamagu fa. Loo ciy jàngat ci loolu?
Waaw, tànneef domaine réservé bu Yàlla la.
Tànneef.
Tànneef.
Du ci âge.
Du ci âge.
Merci.
Yàlla mën na laa tànn te du tegu ci âge.
Dëgg la.
Te itam loolu léeg-léeg nga dem ci kër, ka fa gën a tuuti moo yoote baaru kër ga. Moom la ko Yàlla di yekkeewale ci léeg-léeg mu jaar ci xel, léeg-léeg mu jaar ci yaru, léeg-léeg mu jaar ci am-am, léeg-léeg mu jaar ci am-am.
Dëgg la.
Waaye nag mooy lu ko Yàlla yekkeewal te magu fa.
Dëgg la.
Te magu fa. Léeg-léeg bis bu ne loolu am. Moo tax tànneef domaine Yàlla la.
Lu koy joxe?
Li koy joxe nag, sëñ Cheikh dafa waxoon ci gàmmu Ndar, nit bu bëggee àgg fu mu jëm, na topp ko mu war a topp, ba Yàlla xamal ko lu mu xamalul kenn.
Oh, allahu akbar, dëgg la.
Waaw, nee na toppal ka nga war a topp, ba Yàlla xamal la lu mu xamalul kenn.
Lu mu xamalul kenn, fekk toppee la ko way.
Waaw, fekk toppee la, topp ka nga war a topp.
Waaw, wax nañu sëñ Bay Jaxate nee na kilifa ju lu am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo.
Amoo solo.
Ndax ku wéeruwul yomb ba max. Jërëjëf, ñu dem ci soxna Ami Ndooy Kayaar. Ndooy Kayaar.
Ummi.
Soxna Ami Ummi Ndooy.
Waaw.
Ummi Ndooy, ñu jox la nga indiwaatal ñu beneen aaya boo jàngee ci daara ji. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. صدق الله العظيم.
Ummi Ndooy, Ummi Ndooy, nu sa yaay tudd? Jëlal micro bi. Ah.
Fadja.
Ah, Fall Diagne moo sa yaay. Sa waajur wu góor?
Mor Ndoy.
Loo leen di ñaanal? Lan nga leen di ñaanal?
Yal nañu am gudd fan ak wér.
Yal nañu am gudd fan ak wér, amiin. Soxna Oumy Ndoye Kayar, jërëjëf soxna Oumy Ndoye, li nga jàng yal na barkeel yaak sa mbokk yi nga àndal. Imam Khalifa, soxna Oumy jàng na aay yu am solo, muy innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Imam Khalifa, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na, sëñ Muñu Sarr nee na, bu ñee xale ba dawal topp ca gannaawam, ndax Yàlla du yónni mag. Fitiya mooy ay xale yu nekk ci digg àdduna, nekk seen digg ndaw, waaye ñu yëg nii am mag ñi fi nekk ñëpp doyatuñ leen, ñu ber seen environnement, daw dugg ci am xunt ngir lan? Rawal seen pas-pas. Imaam, fi jamono toll, looy jàngat ci lii soxna Oumy jàngale jàng léegi?
Jërëjëf imam, jàng na lu am solo, lu amati solo sax la ñuy wax ci Alquran, ndax li mu wax ni innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim Is qaamu.
iz qaamu. Mooy charte bi, iz qaamu.
Is qaamu. Awaay Seydi Si Ahmed Tidiane Sy, yal na Yàlla yokk leeram.
Amin.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Allahumma amin.
Mas na koo wax ci kër jëmb, nee na bu njëkkoon mu'jiza la.
Lan mu'jiza la?
Mu'jiza mooy ay xale yu gëm Yàlla, gëm seen boroom, di rawale seen pas-pas.
Waaw. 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 Mu ni mu'jiza la woon.
Waaw, mu ni mu'jiza la woon ndax Miracle la woon, ndax dañoo dem Ba dugg ci benn grotte, Yàlla nelaw leen fa lu mat 3 siècles, 300 at.
Maanaam kéemtaan, miracle la woon.
Ñu door a jógaat. Loolu miracle la.
Miracle la pire.
Miracle pire la.
Oui.
Waaye nee na nag, na mu nekkee woon miracle ci ñoom, ummatu Muhammad donn na ko ci ñoom, te mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na mu nekkoon mu'jiza, ummatu Muhammad am nañ ko, ndax lu tax mooy isqaamu.
Isqaamu.
Waaw, waaw. Te mooy ci ñoom, ci taxawaay lañ ko amee.
Ah, waaw.
Ndax nee na.
Bële dogalu Yàlla la. Waaye bii nag moom taxawaay la.
Taxawaay la.
D'accord.
Ndax nee na jullit bu ne, gor su ne, fa nga nekk, nee na junnee ngi la wër, te bu ñu sañoon balaa jant soo Yàlla toroxal la. Taxawaay ba nga am, ba ngay am nag, ba doo torox ci seen kanam, mooy isqaamu.
Ah, noon yooyu socc.
Waaw.
Doo leen may lu ñu ree mukk.
Doo leen may lu ñu ree mukk. Te loolu Mu am fi.
du fi amee nga amee fi. Du fi xamee nga xamee fi. Du fi màggee nga màgg fi.
Nga màgg fi.
Ah, taxawaay la.
Taxawaay la.
Ah, moo tax mu ne isqaamu.
Isqaamu.
Bonne idée. Dégg naa la.
Nee na noonu la ko mu amat ummatu Muhammad doon na ci ñoom. Te mooy taxawaay bi. Te itam, imam, boo xoolee fi àdduna toll tey, nañ jël benn rek.
Oui. Aywa.
Nañ jël lii ñuy wax cigarette.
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 Waaw.
Nga xam ni dañ ko defoon ay façon yu bëri. Tey amatul. Lan moo am ba tey? Ba tey mi ngi existé, waaye nag dañ ko def électronique.
Ah, cigarette électronique léegi.
Daf ko ne. Maa ngi koy nettali sama doom ji.
Oui.
Benn sëñ daara dafa dóor benn xale. Lan moo tax mu dóor ko? Mooy li ñuy tuddee chicha.
Chicha.
Moom la fa taalibe indi.
Ci biir daara ja.
Ca biir daara ja.
Imam, bàyyi li ngay wax. Chicha biir daara ja.
Waaw, ci chicha. Mu caw ko ca nag caw yu metti.
La ilaha illallah.
Kon loolu dalay wan ni bis bu ne, bis bu ne liy yàq, bu ñu amul taxawaay bu raw liy yàq, lépp yàqu.
Lépp yàqu.
Lépp yàqu.
Ci biir daara ji nga xam fa lañu war a, fa la ñuy sàkkoo njub.
Waaw.
La xale bi indi chicha.
Indi chicha. Te léegi xale yi dañ koy def ci mbedd mi, koo romb mu ni lii du dara, du cigarette.
Waaw, mën na nekk sax genre parfum.
Mën na nekk sax, mën na nekk façon yu bari, mën na nekk genre bic.
Bic.
Mën na nekk genre briquet, mën na nekk beneen genre boo xam ne laj koloñ, da nga naan lii laj koloñ la.
Nekk cigarette la.
Fekk cigarette la.
D'accord.
Bu ko defee xale bi koy consommer nag naan lii du dara, fekk na benn boo ci tux, day mel ne tux nga 20 paquet cigarette.
D'accord. Kon loolu mooy iz qaamu.
Iz qaamu.
Fitya bi, maanaam waxambaane yi nañu taxaw.
Nañu taxaw.
Bu ñu taxawul kon musiba am.
Musiba am.
D'accord.
Waaye fi mu ne nag na parents yi taxaw, di seetlu seeni doom, dugal leen ci daara alquraan yi ak daayira yi. Bu ko defee ñu leen di
Ah, daara yi ak daayira yi.
Daara yi ak daayira yi. Yooyu mooy solution bi.
D'accord, d'accord. Ki taw ci jàng na jàng.
Na jàng.
Bu jàngee ba àggal, même buy jàng métier it, bu wàccee na dem daayira.
Na dem daayira.
Bonne idée.
Waaw, parce que daayira yi itam, fa tabarakallah, daraa nga fa.
Daraa nga fa.
Daraa nga fa.
Daraa nga fa, waaw. Parce que imam, doomu aadama yi, bu fi mag ñi nekkee, li wër xale bi yëpp day nekk daara.
Lépp day nekk.
24 heures yëpp daara lay doon. Te ña ko yor xale 24 heures yi dañuy méngoo. Bu jàngee ci daara ji, sëriñu daara bi ak parents yi dañuy méngoo. Duñu réeroo.
Dañu réeroo.
Bu jàngee, jàng, jàng ba njàngam jeex, lam ca am mu am ko, muy jàngi métier. Ka koy jàngal métier ak papa ji dañuy méngoo. Foofu day nekk daara.
Waaw, foofu it day nekk daara.
Bu dee def maçon wala menuisier wala tôlier, kay ki nga xamante mooy patron bi day nekk parce que sëriñu daara. Heure julli naan, eh, julli ji leen. Ku dox cigarette mu la, eh, bàyyi cigarette bi. Bu laajee duma, mu duma la. Day méngoo papa ji. Kon daara la ba léegi, mi ngi ci daara ji. Bu jógee ci liggéeykaay, bu wàccee, duñ ko may temps. Du amee julli, du amul boru julli de, ndax lan, atelier ba fa lay jullee. Bu ca jógee, bu wàccee këram, nuyu papaam ak yaayam, su julli timis ba àggal, ñu ne ko aywa, ilaa daayira. Kon li ko an wër lépp kon daara lay doon. Kon moo tax li nga wax lu am solo la, mooy ñaar ñoo si xale bi, mooy daara ak daayira.
Ak daayira.
Kon loolu ñi ci ñiy déglu, ah, nañ ci bàyyi xel baax a baax a baax, ndax kat mooy rawal xale yi. Imam, looy wax jamono ji ak crise bi nga xamante ni mooy ashabul kahfi, mën nañ ko ci jàngat ci ñoom.
Ñoom dañoo fekkoon jamonoy crise, ñu rawale seen bopp.
Ñu rawale seen bopp.
Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy, li nga wax sànq ci wax na ci fi atun watara ma fil kahfi ramzan xaalidan bil birri wal ihsaani kaana kafila.
Kaana kafila.
Al birru wal ihsaan.
Al birru wal ihsaan.
Moo leen ñoroon.
Mbaax.
Waaw.
Ak rafetal.
Ak rafetal. Nee na ñoom ramz lañ ci birr ak al ihsaan.
Al ihsaan.
Imaam Khalifa, jamono ji nga xam ni xale yi ñooy yaakaaru ëllëg, moo xam ci social la, moo xam ci diine la, moo xam ci politique la, moo xam ci économie la. Waaye imaam, li xew jamono ji tey, boo toppoon tefesu géej gi jamono ji, imaam, génnal fii léegi dem ba Kër Massar, ngay xool tefesu géej gi, ñan ñoo fay feesee? Ñi sant Seck, ñi sant Diop, ñi sant Ndiaye, borom tur yu sell, ku tudd Maodo, ku tudd Bamba, ku tudd Mansour, ku tudd Khalifa, ku tudd Cheikh, ñoo fay fees dell. Ju jigéen ñi, ku tudd Khadija, ku tudd Maam Jaara, ku tudd Rama, ñoo fay fees dell. Imaam, ak li daara yi daj, ak li sëriñ si daj, ak li imaam yi daj, solution bi kañ la?
Waaw, solution bi, xam nga li nga wax ci thème bi.
Alquran huwa alxall.
Waaw, huwa alxall. Te mooy alquran mooy solution. Alquran, daara alquran mooy solution.
Dëgg la.
Te mooy fokk parents yi jël seen responsabilité. Maa ngi ci nettali ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy laa ko déggee.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Nee na dañoo toog ci ëtt bi di waxtaan. Nee na fa ñu toog nag, ki ñu toogal, nee na nitu Yàlla bu rëy la. Nee na benn xale génn ci néeg bi romb nu. Bi mu ñu rombee nees tuuti, mu rombaat ñu, duggaat ci néeg bi. Nee na kilifa gi ñu toogal daal ne: "Xanaa kii waajuram dundul."
Allah.
Xanaa kii waajuram dundul.
Ndax comportement bi.
Ndax comportement bi. Mu ne, ñu ne ko déedéet, mu ne waaw kay.
Ndeysaan.
Parce que waajur dafa am lu muy def ci doom.
Dëgg la.
Xam nga waxu ko léegi ci aaya bi mbokk mi jàng léegi. Ci ñàkk kilifa, sëy yu bari yi di tas. Xale yi ciy juddu du ñu am kenn ku leen taxaw.
Dëgg la.
Parce que mbedd mi rek ca la ñuy dox.
Wallaay.
Du ñu jàng, du ñu am fu ñu jëm, du ñu jàng métier.
Ndeysaan.
Bu ñu demee nag ba xaw a nekk adulte, ñu bëgg faj seen soxla, duñu ko mën a am ndax amuñu ku leen, kenn ku leen taxaw.
Dëgg la.
Loolu effet la boo xam ni day am ci liy xew ci environnement wu géej gi fii nga wax. Ba keroog ngay dem Malika, tefes yi day fees del.
Dëgg la.
Te itam nañu fay nekkee, solution wu yar du ci mën a am.
Waaw, mais imam, man li ma ci jaaxal mooy seen parents yi booba ña ngi ca keppaar ya wala ca néeg tëju.
Ña nga ca, déggoo li ma la wax.
Duñ laajte seen yoon ak masuuliya tarbiya ni ko Yàlla gàlle seen loos.
Te yonent bi wax ko.
Mais seen yoon way.
Waaw, te yonent bi wax ko.
Ndeysaan.
Seen yoon moo tax waajur day nàmpal doomam.
Dëgg la.
Da koy nàmpal. Nàmpal gi nag waxuñu jël wenn jox doom.
Moo ci gën a tuuti.
Looloo ca gën a tuuti.
Dëgg la.
Waaye doom bu xëy rek gis waajuram, mu xool ko, mu waajuram bu góor. Doom xool ko, waajur wi xool ko rek, am na lu muy def ci moom.
Dëgg la.
Loolu nag bu ko doom manqué rek day feeñ, day feeñ ci moom.
Bu ko doom manqué day feeñ. Yonent bi nee na: "Ma naxala walidun waladahu afdala min tarbiyatin hasanin."
Wallaay, wallaay, dëgg
Nee na doom bàyyi mayu ko lu ëpp doole yar bu rafet. Ah, Yàlla mayul bàyyi lu ëpp doole doom bu ñu yar.
Doom bu ñu yar.
Ndax doom bu ñu yar mooy richesse.
Dëgg la, mooy richesse.
Meilleur investissement mooy nga investir ci xale ba mu yaru. Ñu bàyyi la nga noyyi tuuti, ñu jox imam Diop Daara bala ñoo ñëw ci ki ñu war a jàngal alquran. Diop Daara, imam Khalifa, ñu may ko mu soufflé tuuti, ma ñëwaat ci yow. Yow mi nga xam ni bokk nga ci ñi nga xamante ni ñooy yendoo xale yi, ma nuyuwaat baax a baax a baax équipe ba fa des ca daara ja.
Mouhamad Touré.
Ah, muy Mouhamad Touré ak Seyda.
Waaw.
Aussi ma ngoog Seyda.
Anta Mbay.
Anta Mbay ak ñi fay jàngale ñëpp.
Ak waa kër ga nag jàpp nañ ci daara ji.
Waaw, ma ngoog. Bu ko defee Diop Daara, yow mi nga xam ni bokk nga ci ñi yendoo xale yi, ma ngoog. Waaw, ma ngoog Touré, ñu ngi koy nuyu. Ñuy jàmbaar lool ci banlieue bi, wax dëgg Yàlla.
Ah, moo tax gis nga état war na gën a bàyyi xel administration ci banlieue bi, ci rawatina Yëmbal ak Caaro yi, ndax daar dafaa yàgg.
Yaa Sayda ni.
Ma ngoog depuis presque 1950 ak léegi daara yaa ngay jolli.
Ndeysaan.
Man sam papa 1962 la fa ñëw, la ko sëñ Mansour andi foofu. Te woy juru kii di imam Parama Diagne fa lañ ko fekk. 1962 yàgg na, te fa lañ ko fekk moom daaraam. Dégg nga kon loolu mbokk yi mat na bàyyi xel trop ci administration, gën a bàyyi xel doxalinu banlieue ci wàllu éducation.
Góor gaa ngi nii.
Waaw, Alaaji Adama Diagne mi ngi noonu, muy jàmbaar yi Serigne Babacar Sy, jërëjëf Omar Fall, jàmbaar yi Cheikhul Khalifa Ay Bakrin Sy radiyallahu taala anhu, nga xam ni caaro yi ak Yëmbal bay na fa ñoo xam ni tey bu ñu fa amee làquwaay, tey suñ kër ñun bi sama papa indi as tuut di ci sëñ Mansour, moom mii moo dagg kër ga. Ah, tur sam am loxoom la ko teg. Dégg nga, ci ndimbalal Alaaji Galo Ja, yal na Yàlla yokk leeram.
Incha Allah.
Taas ci barkeem. Donc Diop Daara.
Aywa, bismillah.
Daara ji am fa solo lool. Yow mi nga xamante ni bokk ci ñuy yendoo xale yi. Violence. Léeg-léeg xale génn ci daara nekk ku violent, nekk agresseur. Fekk war nañoo yedd xale, mais bala ñu koo yedd nañ yedd sëriñ daara bi nga xamante ni moo amul woon solution jàngale. Day am de.
Dëgg la.
Est-ce que yar solution la? Yar, jël yar bu rek xàcc dóor ak xaste, ndax solution la ci njàng ak njàngale?
Waaw, jërëjëf Imam Mansour, di am mbégte ci question bi nga ma jox. Xëy na rek di jàllale nuyoo suñu mbokk yooyu nga wax sànq.
Oui.
Muy Mouhamed Touré, Aj Maguette Ngom, soxna Aminta Mbay nga xam ne mooy yaa Seyda.
Yaa Seyda, naam.
Mun nañ Anta Mbay, ñun nga xam ni lu ñu toj ci coono benn.
Il paraît que mbokkum Mbaye Ndiassé Mbaye la.
Waaw.
Sëtam la.
Sëtam la.
Ah, d'accord. Oui.
Lu ñu jat benn rek moom dina daj fukkam. Ndax nempantel ya gën a tuuti.
Dëgg la.
Moom moo féetoog ñoom.
Te looloy daara de.
Ñoom ñooy tuur ndox ci kawam.
Ndeysaan.
Ñooy dem ginnaaw kër ci kawam.
Ndeysaan.
Waaye mu nekk koo xam ne lu ñëw rek moom sañ na kaa taxaw.
Xajoo na ko.
Xajoo na ko.
Looloy sëriñ daara nag.
Moo tax waajur yi bu ñu ñëwee ba gis ko rek moom, seen xel day dal.
Dëgg la.
Ndax dañuy xam ni bàyyi nañ ko ci ay loxo yu wóor. Kon yàlla na Yàlla fay ko, mooy jëmm ji taxaw.
Ndeysaan.
Kon yàlla na Yàlla taxaw ko. Di dellu tamit di nuyu waa kër ga yëpp. Ña nekk ca waañ waag, ña nekk ca bale mbaag, suñu yaay Penda jiite ko, suñu yaay Sukkay, ak ña nekk ca biir kër ga yëpp.
Aïda Sarr Aïda Sarr moom kam dem na yoonam, jërul.
ñoom soxna Aji Seen. Soxna Aïda dem na, waaye am na ñum ñu bàyyee. Ñoom soxna Kandeeg.
Dàq nañ ko, waaw.
Ñoom Kumbaak, ñoom Joor Gueye, nga xam ni kër ga këru daara la.
Dëgg la.
Ndax boo ñëwee ci kër gi ba génn jot wala heure lekk jot, da ngay yëg ne rek kër gi këru daara la.
Waaw, loolooy fooru banlieue bi. Mooy li teewoon ñëpp moom la mag ñi amoon foofu. Mooy daara jaxasoo kër.
Waaw.
Te du yàq njàng.
Te du yàq njàng.
Lu am solo la.
Du am solo.
Daara jaxasoo kër du yàq njàng.
Lu am solo la.
Nga xam ni xale bu juddoo ci kër gi sax, même bu doxantu nii sax, nekk yor am 3 ans sax, mi ngi jàng alxuraan te yëgu ko. Mi ngi baax te yëgu ko. Am 3 ans, yaayam feral ko rek bàyyi ci daara Am koo xamante ne day liggéey ci koñ bi, day xëy, day feral doomam.
ji. Ci daara ji.
Jël ko rek buux ci daara ji dem yoonam. Kenn du ko fayeeku de ñaare.
Loolu mooy gën xale bi di toog ci kër gi di déglu musique, di ko way, di ko fecc.
Ak ay saaga, déglu ay saaga.
Tey jii moom mii turandoom 2 at la war a am.
Ma ngoog.
Waaye boo ko dékkee ne ko jàngal xul huwallaahu ahad, dana ca wax la mu man.
Ndeysaan.
A B C D A ba ta sa da koy wax ci xale boo xam ni xëy na 2 at ngay am ak lu teg.
Ma jox la beneen anecdote tuuti rek, mooy gis nga lii sonal sax yeneen yi jàngukaay yi nekk ci lu dul jàng te jànguñu alxuraan. Léeg-léeg gis ay daanu di fa bari, amul ci daara yi. Boo seetloo, doo gis daara yi am ay daanu.
Déedéet.
Lu ko waral? Quraan yi ñuy jàng. Du gis daara yi foofu ñu naan am na ku daanu fii, nañ woo sapeur pompier, doo ko dégg. Doo ko dégg. Lu ko waral? Quraan ji ñuy jàng mooy dàq seytaane yi, mooy dàq jinne yi. Kon mbokk yi, loolu ama am solo. Kon kër yi jaxasoog daara metti na, waaye nag am na ngëneel. Violence yi.
Ma ñëw ci Violence yi.
sëriñ daara yi. Waaw.
Loolu nag li ci am solo mooy am kilifa gu la mën a guider.
Dëgg la.
Ndax ñi ngi woon ci boitu kilifa sànq. Ndax lu tax kilifa ci daara am solo mooy tax violence du am.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey boo amee magum daara ci kër, même yow sëriñ daara loo wex wex, moom mën na laa noob. Ba violence boobu nga bëggoon mën nga kaa teg ci suuf te am beneen méthode bu gën violence.
Ah, kon mag baax na ci kër.
Mag baax na ci kër. Moo tax njàngale technique la.
Très bien.
Imaam mii daf ñu koy wax ndax moom dafa jaxasoo njàngalekat yi.
Oui.
Soo xasee ñëw, lim lay njëkk a wax mooy bul dóor. Na nga def moral. Xale da ngay moral ak moom.
Ba mu ñeme la.
Ba nga waxtaan ak moom, jàllale sa enseignement ci moom. Du metti ci yow, du metti ci moom, te ngaañ du am.
Wallaay.
Moo tax ma ni la sànq, kilifa dafa am solo.
C'est vrai.
Ndax jàngale du ñëpp ko mën. Nit jàng na lu ne, waaye amul mën haju jàngale.
Dëgg la.
Moo tax foofu damay profité di wax ni kuy jàngalekat ku ne rek war ngay fexe di teew ci formation yi.
Dëgg la, surtout.
Moo tax sëriñu daara yi, ñi nga xam ni ñoo amee daara, war nañu fexe di seeti inspecteur bu mel ni Imam Mansour wala ku mel ni moom, ne ko tey dama bëgg nga ñëw jàngalal ma lan mooy manhaju tarbiya.
Dëgg la.
Kaay nga jàng sama jàngalekat yi kat, tey bëgguma ñu jàngale, waaye bëgg naa nga jàngal leen naka la ñuy jàngalee.
Waaw, ñëwal def benn ard.
Ok.
Léeg-léeg nga wooy inspecteur 6.
Mu ñëw.
IEF Kër Massar, mu ñëw def benn ard.
Mu ñëw def benn ard.
Oh, léeg-léeg sëñ daara yi am association foofu, ñu jël benn sëñ daara mu ñëw def benn ard exposé.
Loolu lu ama am solo la. Te daara yi dañ koo sàgganee.
Pour a sàggane.
Ndax mooy tax violence bi ñuy wax sànq, boo xamee li ci loi wax, xam li ci loi di tere, dina tax nga moytu ko.
Dëgg la.
Nit mun nga jàngale te doo dóor, comme li ñu wax sànq.
Am na daara yoo xam ne dañu am mbaar mu am fel. Xale bu kii dafa lay dañuy teg ca mbaar ma, fel yi yéeg sa kaw.
Waaw.
Ah, wala ñu barab bu ñuy jéngaatee.
Ñun Suñu daara Ñu ngi am technique gu xale bi dina jàng, dina tari, ndax lan?
wala ñaas. wala ñaas.
Su tariwul amaana tey du añ.
Dëgg la, waaw.
Nga tare tey xale boo xañ tey mu añ, suba dina def góor góorlu ba doo ko fa téye.
Te du gaañu. Ndax
te du gaañu, ndax dina naan ndox.
Nit fi yëg mi naan ndox rek, dara du ko dal.
Dara du ko dal.
Waaye nag du añ de.
Waaye doo lekk ceeb.
Doo lekk ceeb.
Xam nga tey sa moroom yëpp xëy dem war a lekk ceeb. Nga gis leen ni ñoom ñii ñu ngi dem ngir dañoo war a lekk ceeb, te yow tey doo lekk ceeb. Bu dee ab njaayeen la wala njóobeen.
Dëgg, góorgóorlu.
Bu la ustaas bi ne ah góorgóorlu, ndax bu subaa nga bañ fee toog. Bu subaa boo xëyee di nga jàng.
Jërëjëf Diop Daara, c'est important. Ñu jox keneen ku mujj muy Ahmad Dia.
Dia.
Ahmad Dia, jàngal ñu lenn ci li nga jëlee ca daara ja. Bu ñu noppee ñu dellusiwaat, ndax li ñu des rek mooy 7 minutes moo ngi des presque. Bismillah. Taal ko. Jëlal boobu ay bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. صدق الله العظيم. Mohamed Dia. Rugi Ba.
Rugi Ba. Ah, xanaa tukulóor la wala pël?
Pël.
Pël, mën ngaa làkk pël?
Déet.
Mënoo làkk pël? Noo nekk pël te mënoo làkk pël yow it? Nu mu tuddati, Ahmad Dia? Na nga jàng pël, dégg nga? Na nga ko jàng, dégg nga? Nu sa papa tudd?
Baye Chef Dia.
Baye Chef Dia benn.
Ah.
Baye Chef Dia. Ah, wax nga dëgg, ñu ngi koy nuyu. Looy leen di ñaanal?
Gudd fan ak wér.
Gudd fan ak wér. Ak am xaalis bu bari. Yal na ko Yàlla def. Imam Khalifa.
Waaw.
Dégg nañ Ahmad Dia aaya yu tedd yi mu jàng ci watlu alayhim naba abnay adam bil haqq. Ah, baat bi mu gën a tiital nag imam mooy la aqtulannaka. Am na baat bi, am na xasam. Laam gi laamu xasam la. Am na nu tawkiid shadid, la aqtulannaka.
Aqtulannaka.
Kon loolu gis nga baat bi boo ko jàngee da nga xam ni moom Qaabil, il était violent, ku violent la woon. Imaam, looy jàngat ci li mu jàngal fii?
Waaw, moom Tabaarakallah, moom amati na solo.
ci suñ jamono tey.
Watlu alayhim naba abnay aadama bil haqq is qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal Min al axar qaala la
min al axar. la aqtulannaka.
Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin.
min al Muttaqin.
Xam nga moom xilaaf bu am la, comme ni ko alquran Mooy wuute.
Luy xilaaf? Wuute.
Mooy divergence.
Waaw, mooy divergence bu am la ci ñaari mbokk yoo xam ne ñoo bokk lépp. Wuute ñëw seen diggante. Wuute ba tar lool, ñu ni nag nañu bàyyi Yàlla atte.
Ndeysaan.
Kii day bay, kii day sàmm. Ñu ni yow mi bay, wutal dugub teg, kii sàmm wutal gàtt teg, ku ci Yàlla nangul ñu xam ne kii lay moo nekk ci dëgg. Ñoom ñaar kenn ku nekk def noonu.
Dëgg la.
Yàlla nangul Xaabil. Ba mu ko nangulee nag, nga gis ku violence ni nga ko waxee, daal ni ko nag la aqtulannaka, wallaay dinaa la rey.
Dinaa la rey.
Dinaa la rey, la aqtulannaka.
Ñàkk pexe ngoog.
Xaabil na ko nag innama yataqabbalu llahu min almuttaqin.
Tekki ni ko.
Ndax man.
La in basata ilayya yadaka li taqtulani.
Man duma la rey.
Ma ana bi baasitin li aqtulaka, ndax inni axaafu llaha rabbal alamin.
Inni la axaafu llaha rabbal alamin.
Ndeysaan.
Mu ni ko man duma la rey. Mu ne ko yow dinaa la rey. Loolu laa bëggoon a wax. Mu ne ko dinaa la rey. Est-ce que dinaa la rey moo nekkoon solution bi?
Déedéet.
Moo tax sëñ Cheikh nee na dafa gaawtu.
Ah, Sëriñ Cheikh nee na Xaabil dafa gaawtu.
Xaabil dafa gaawtu.
Très bien.
La mu waroon a def na mbokkam mi def ba Yàlla nangul ko. Loolu la waroon a def, Yàlla nangul ko ni mu nangule mbokkam.
Mooy?
Mooy jéem a retiré, xam nga imam. Retiré waat boppam. Dellu ci mbaax.
Dëgg la.
Xam nga sëñ Cheikh nee na.
Oui.
Nit bu mu tëdd ci lal mukk te nafsam deful compte rendu ruux ci bëccëgu tey.
Oh. Dëgg la.
Loolu lu am solo la sóor.
Na sa bakkan jox compte rendu wu ruux.
Waaw, ci bëccëg bi.
Ci bëccëg bi.
Te moo gis nga saa bu wuute amee, xoolal yow la nga def ci wuute ba.
Ndax tooñ nga wala tooñoo.
Yow ndax tooñ nga wala tooñoo, loolu la nit dul def.
Ak mata ragal nag tooñ.
Tooñ.
Ak mata ragal.
Yow maag yow bu ñu wuutee.
Waaw.
Nga ni nii la, ma ni nii la. Ba ma dem wéet, naa xool ba xam lii am.
Est-ce que am naa ci tort wala awma ci tort?
Am naa ci tort wala awma ci tort.
Merci.
Boo ci amee tort nga retirer sa bopp.
Wallaay, jéggalu.
Solution mën a am.
Jéggalu, jéggalu waa ji, jéggalu Yàlla.
Jéggalu Yàlla.
Oh.
Waaye loolu moo dul am.
Duñ ko def, imam.
Te benn góor gu baax na day wax ni bis boo meree.
Waaw.
Nee na ka ñëw lëng la ni la kaay. Nee la topp ko te déglu ko.
Si, ndeysaan.
Nee na saa boo meree, nit ni la kaay.
Lëng la.
Lëng la.
Topp ko déglu.
Nee na topp ko te déglu ko.
Dëgg la.
Na ndax nee na képp koo xam ne mer nga, faje ko wax. Nee na day nekk gaynde fàdd la.
Dëgg la. Wax ji mooy nekk gaynde.
Fàdd la.
Fàdd la.
Waaw. Nee na képp ku ko mer, ku ko faje jëf. Nee na nga rëccu dina ñëw.
Wallaay.
Waaye nee na képp ku ko faje muñ ak taxawaay, ndax sëñ Seex nee na muñ taxawaay la.
Dëgg la.
Muñ Du muñ rek toog.
taxawaay. Wallaay.
Waaye muñ taxawaay la.
Wallaay.
Waaye nee na képp ku ko faje muñ, muñ nga nekk dëkku njënde nga dëkke ko.
Dëgg la.
Moo tax ba ci famille yi, coow yi am ci famille yi. Doo ma tudd, du ma la tudd, te ñu bokk lépp.
Te lépp imagination rek la.
Te loolu lépp imagination. Dañuy dem ba mu yàgg ji nga.
Waaw.
Day dem ba nga ñun ñëpp ñu ànd jóge fi donn loo ko suñuy doom.
Dëgg la. Ah, conflit boo doon loo say doom.
Conflit boo donn loo say doom.
Moo tas kër yi.
Moo tas kër yi, tas àdduna.
Ma bañanteeg imaam Khalifa. Ma yegg mu nayam suñu diggante ñun ñaar. Waaye bu mu wàll ci Jóob Daara.
Waaw, bu yoonam.
Su wàllee ci moom rek dem ci Jóob Daara ak Aman Mansour.
Ma ngoog.
Cheikh Jóob Daara bañanteeg Aman Mansour.
Ma ngoog.
Te ci ñu ñaar
te ñun ñoo ko sabab.
Ay waay imaam.
Te moo tax du ñu ñàkk corriger googu ñuy ñàkk corriger suñu bopp. Lu bon la ci société.
Kon conflit kenn du ko doonale ndaw.
Kenn du ko doonale doom.
Très bien.
Waaw, conflit kenn du ko doonale doom.
Looy tàggoo? Temps bi jeex na tàkk.
Foofu la ñuy yem.
Waaw, fa la ñuy yem ba beneen yoon.
Xanaa kontaan rek.
Yal na Yàlla kontaan.
Di ñaanal borom kër gi, Baye Omar Ndiaye. Mbokkum Sénégal la. Baye Omar.
Dëgg la.
Mbokkum Sénégal la.
Dëgg la.
Gis nga maamam.
Waaw.
Boo demee kër Cheikh Seydi Hadji Rawane.
Radiyallahu anhu.
Ay mbokkam rek a fa nekk.
Ah kay.
Ndax da nga fa fekk Nogoy Diagne. Da nga fa fekk Boussa Diagne. Da nga fa fekk Maguette Diagne. Ñun ñëpp ay mbokkam lañ. Moo tax mbokkum Sénégal la.
Dëgg la.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Allahumma amin.
Yal na Yàlla barkeel kër gi.
Amin.
Yéen employé yëpp. Yal na Yàlla saxal leen fi. Lu ngeen fi am, yal na leen lew.
Amin.
Yal na ngeen fi am ndamu biir, am fi ndamu biti.
Amin.
Ñi ngi sant nag bu baax waa kër ga. Te mooy ni ma ko waxee ci njëlbeen, Njawar.
Jigéen ñi ca kër ga. Ñëpp ay génn seen néeg ndax daara ja. Xale yaa ngay taqal, ñee ngay coow, ñee ngay dugg ci Waaw, duñu mën a sieste, waaye lépp tàmm nañ ko.
Duñ mën a nekk, duñ mën a sieste. Dëgg la.
Ngir xam ne rek këru daara la ñu ne.
Wallaay ndeysaan.
Ndax sam papa ba mu fay ñëw, comme ni nga ko waxee, yàgg na. Ay 33. Alaaji Galo may ko foofu muy tool. Waaw, muy tool. Loolu yàgg na.
Yàgg na.
Muy jàngale fiq, di tàmbalee muqaddima ba Tuxfatul Xukam. Bis bu ne ni pap ni taalibi ndongo ni ko: "Papa, fii lay tàmbalee tey."
Dëgg la.
Noonu lay yendoo, noonu lay gonte.
Dëgg la.
Moo tax bu ñu bàyyee daara ji nag, fa tabaar ñu def lu nu man.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh nee na, góor gi Maxtaar Caam daan na wax ni ku yéene def la nga man wàcc.
Wàcc, c'est vrai.
Kon nag Yàlla na nu Yàlla boole jàppale.
Allahumma amin.
Imaam, jërëjëf.
Jërëjëf.
Imaam, jërëjëf.
Barakallah.
Yal na Yàlla fay la.
Yal na ko Yàlla boole.
Ak waa kër gi yëpp.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw.
Diop Daara, jërëjëf. Imaam, looy tàggoo? Taajal shوية. Naam. Aywa.
Waaw, xam naa.
Jërëjëf, waaw.
Xam naa ñu tàggoo rek. Di amaat contentement bu baax a baax a baax ci daara ji. Di amaat contentement tamit ci jotaayu daara ji. Ñaan Yàlla, Yàlla barkeel.
Amin.
Di jaajëfal imaam bu baax a baax. Di jaajëfal imaam bu baax a baax a baax ci taxawaayam ci daara ji. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan. Xëy na rek dafa am ku ma fàtte woon te waruma ko woon fàtte.
Oui.
Muy sama soxna, soxna Asi Mbay.
Ëpp naa bañ a nuyu.
Kooku moom ëppoon naa bañ a Soxna Asi Mbay.
Ëpp naa bañ a nuyu, waaw. Waaw.
Naa dëkk jooy sax.
Maa ngi koy nuyu.
Waaw. Jërëjëf, waaw, aywa, waaw.
Waaw, naa dëkk jooy sax.
Ne dafa am ku ma fàtte.
Waaw.
Xëy na di jaajëfal imaam ci taxawaayam ci daara ji.
Oui.
Di ko ñaanal Yàlla gudd fan. Di ko ñaanal Yàlla wér.
Amiin.
Ba yéene bi mu am ci daara ji, Yàlla na Yàlla mottali ko.
Amiin.
Ñu nit yéene bi ñu am ci moom, Yàlla na Yàlla mottali ko.
Amiin.
Dafa am ñaar rek ñu ma fàtte woon te waruma leen woon fàtte.
Kenn nga waxoon de.
Waaw, kenn ki mooy ki takk ci man.
Oui.
Mi soxna Asi, soxna Asi Mbay.
Ëpp naa bañ a nuyu.
Kooku moo ëppoon naa bañ a nuyu.
Oui.
Di ko nuyu, di ko jaajëfal ci taxawaayam. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amiin. Keneen ki?
Moom ak ña nekk ca kër ga yépp.
Keneen ki, heure bi
Keneen ki muy suñ Moustapha, di suñu taawu kër.
Ah, Waaw, dëgg la.
Moustapha Diop. Di taaw ci Alxaaj Jaaji Diop, moom ak rakkam yi mu ko séqal yëpp, ñoom Baye Adama, ñoom Baye Rawaan ak ñoom Mamadou Lamine. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziyaara. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal seen fan ñoom it.
Amiin.
Di jaajëfal ñëpp rek. Di dellu di jaajëfal waa daara ja yëpp. Ustaas yeeg, toggkat yeeg, ña nekk ca kër ga yëpp rek, umpaañ yeeg ñëpp.
Jërëjëf.
Ñaanal leen Yàlla, nijaay ya fa des, ñoom imam Hadj Njawhar, ma Baye Mansour. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziyaara.
Jërëjëf.
Di jaajëfal ndongo yi nga xam ne ñoo doon jàng alxuraan. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeelal leen.
Amiin.
Di jaajëfal waa kër gi.
Jërëjëf.
Waa Asfiya yi. Di leen ñaanal Yàlla seen taxawaay, Yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla yaatal télé bi ba mu àgg fu sore sore sori.
Amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Diop Daara, alhamdulilah ba nuyu woo Aïda Sarr, sant Yàlla bu baax comme nuyu woo ko. Jërëjëf.
Baal ma nuyu ko ndax yaa bëgg ma nuyu ko, soxna Aïda Sarr.
Jërëjëf. Jërëjëf Diop Daara, heure bi jeex na tàkk, kon ñi leen di gërëm baax a baax, di woo aussi annonceurs yi ci émission Borom Daara yi, les annonceurs, ñu ngi leen di ubbil suñuy buntu, ngeen bàyyi xel baax a baax a baax. Ña waaw, allez-y.
Daara ji dafa am événement bu mu dëgmal. Xam naa rek nga baal ñu ko.
Waaw, non, loolu commercial la.
Ah, kon baax na.
Commercial la.
Xam naa Dinañ ci ñëw kon.
xanaa ñaari baat.
Waaw.
Aywa.
Muy événement boo xam ni journée culturelle la. Bu daara ji fas yéene def la 26 ak la 27 bii di ñëw, incha Allah.
Waaw, baax na.
Foofu ca Caaroy Kaw.
Waaw, jërëjëf.
Di ci invité ñëpp rek, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Lii xam naa bu ngeen paree ngeen jaar commercial. Ndax comme bokkul ci émission bi, ngeen jaar commercial. Yal na Yàlla taxawu leen te fay leen. Bu ko defee ñu ngi woo mboolem annonceurs yi ñu bàyyi xel émission Borom Daara yi, ñu ngi leen ubbil seen suñuy buntu, ndax lii kat produit daara la, te it dana yokk kóolute ci daara yi. Ka nekk Italie, Espagne, États-Unis, Sénégal fii, Tivaouane, Touba, Ndiassane, di jàngale, nga ne ah, man ka sama njàngale nii la ma, te bëgg naa wane ni man nii laay jàngalee, ragaluma ci, ndax kii làqatu mooy ki ragal, waaye sama produit lii la, comme ni Imam Khalifa yaa ngi def ñëw nii laay jàngalee, nii la daara ji mel, nii laay jëfandikoo xale, loolu am solo la. Kon ñu leen ci woo, bu ngeen ñëwee incha Allah dana yomb te jëflante bi dana am solo lool ci daara ji. Ah, yal na Yàlla taxaw leen te taxawu daara yi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Badiane Fatou Diop ñu ngi koy nuyu, nekkoon nekk ko am solo ci Asfiya yi, léeg-léeg mu jël ci si jox mbooleem waa kër gi, yal na ko Yàlla fay.
Soxna Alimatu Mbaw bi teewoon barki démb ci Daaru Habibi Tour, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax, mu ngi ko am solo lool. Gis nañ ne doxale woon keroog, yal na ko Yàlla fay. Association Asfiya yi, Baye Birane Wayal imam, soxna Astu Ñang, Hadji Moussa Mbaj, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax. Baye Xaddam Lo, Adja Bey Lo, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax, ñaan Yàlla na Yàlla fay leen. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اقرأ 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 اقرأ، كانت أول كلمة. اقرأ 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 اقرأ، كانت أول كلمة. اقرأ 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 اقرأ، كانت أجمل حكمة. اقرأ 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 اقرأ، كانت أول كلمة. اقرأ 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 اقرأ، كانت أجمل حكمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 اقرأ، كانت أول كلمة.